Kontaan naa ci yéen. Hélène, yow itam vraiment dama lay tooñ nag, mais nit ku baax. Mënoon nañ la affecté rek nga fàtte Fatick. Yow man maa lay nëbbatu sax pour doo xam li may def, parce que fu mënti nekk da ngay déplacé wu. Matar Diouf a ngi fi jóge Tivaouane, même chose. Day tëj lépp, ay li muy liggéey yëpp da koy tëj, topp ma fu ma dem fekk ko.
Yow la de.
Kumba Bool bii li muy wax nii ci moom la. Bu ma wàccee Ziguinchor dinaa ko gis. Fépp fu mu dégg na maa ngi fay dem. Damay wàcc avion gis ko mu taxaw yore boolam. Te yére bu mu sol Matar Ba la, te lii man jox ma ko, xam nga nu mu koy defee sax. Te Tivaouane la dëkk, dëkkul fii.
Dëgg la.
Donc loolu lépp mooy wane ne doomu aadama matalewul, ku nekk da nga soxla ñeneen ñi. Te boo soxlaa ñeneen ñi jox leen cër, moom mooy tax. Man gisuma ndombo tànk moo mën a takk nag ba soo fi ñëw fii ñu naan ko mënoo yéeg, wala di kii soxna si jóge fii ne day dugg si ne mënumaa gis, mën naa xat nag nekk.